Mercredi 30 août 2023, li gën a fës bokk na ci Gabon, li dal Niger dal na ko, coup d'état mu di militaire yi nangu nañ pouvoir bi ci loxoy Ali Bongo Ondimba ginnaaw ba mu obtenir troisième mandat ak 64,27 % yu ñu wax ni moom la daal di gagné lii di élection yu ñu weesu. Ñu dellu si fii ci Dakar, président de la République daal di nay dakkal lépp lu jëm ci vacances ministres yi, mu nekk lu ñu baral lu bette également tax ñu war a reprendre conseil des ministres yi mercredi bi, donte nag waxoon ne ministres yi bu kenn génn réew mi ndax ku nekk naka topp sa dossier. Moom président Macky Sall dinañ ko xaar tey ca Touba, Touba bi nga xamante ni kii di Antoine Félix Diome démb doon na xamle ni lu toll ci 90 % la ñu diggee woon ci wàllum ndox, assainissement entre autres, daal di nañu koy matale, maanaam màggal gi dina yemb. Te joojee jamono Touba inondation mi ngi koy bëgg a rey ba askan wi ña ngay yuuxu wàllu. Ñu daal di wax leneen ci défilé des hommes politiques, kii di Khalifa Sall ak kii di Barthélémy Dias demoon nañ seeti ñoom itam démb Serigne Mountakha, ziar ko laata màggal gi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di libéraux yi, waa PDS, ñoom ne ñu ngi nee nañu waajal gàttandu ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade. Xalifu Medina Baye moom dañu ko escroqué lu toll ci ñett membre ci association notable lébu la ñu daal di teg loxo ginnaaw ba ñu daan diggee woon ne Baye Niass dafa am lu toll ci 603 hectares foofee ca Nioro du Rip. Ndekete loolee dara du ca dëgg, ña nga ca loxoy digg jamono ji. Ageroute moom ma ngay daal di rassurer population bi, nee nañu dalal seen xel ci dérapage bi nga xamante ne am na démb ci BRT bi boori Yacine Gendoum. Ñaan nag ñi de kon sénégalais ñu gën leen jàppale ci yaatal yoon yi. Ca Rufisque moom benn liir buy doori juddu la ñu fa rek daal di sànni. Mbokk yi, lii bokk na li gën a fës tey ci xibaar yi ci Sénégal ak ci bitim.